Salaamaaleykum mbokk yi, xarit ñi seetaan à travers votre seen leader Benno Gandiaye TV. Comme ni ngeen ko xamee woon, seen émission Point Surtout, damay laaj secteur yëpp ndax point surtout laa wax. Mais tey nag du ma invité, sama invité dama koy fekki fii ci marché Gandiaye, ñu koy wax Omar Sow cosmétique. Omar, maa ngi lay nuyu.
Aïssa, maa ngi lay fay, di la ziar, di la dalal, di nuyu sa caméraman bi nga àndal, Cheikh Tidiane, sa caméraman bu ñaawul bi, di ko nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Benno Gandiaye TV, di leen ziar, di leen dalal sama place, di leen wax ne bisimilah.
Merci beaucoup. Waaw, yéen ñi ko doon laaj, moo ngi nii, kii mooy Omar Sow, borom cosmétique Gandiaye bi, xam ne moo yoo xeet yu baax yi, diw, parfum, saabu, gamme, effet toilette, maanaam daal lépp loo bëgg rek boo ñëwee di nga ko fekk ci cosmétique Omar Sow. Waaw, yéen daal allez jeter un coup d'œil rek, vous allez satisfaire du résultat. Waaw kay. Waa Omar, xam nga sama émission damay taamu di invité nit mu fekk ci ma sama plateau, ñu waxtaan ci benn thème. Mais fi mu ne nii dañoo nekk ci situation bu dëgër boo xamante ni daal mën wax ne jeunes yëpp ñoom dañoo jékki ne ñoom dañuy am tey tey tey, te ñëpp xam ne ni la gisee sa place ñu yaan yi, macha Allah, newul ne dangaa tëdd nelaw jóg rek xëy rek am ko nii. Léegi ñu bëggoon naa xam lan mooy jaar-jaaru Omar Sow ci nu mën a def ba tijji cosmétique bu mel ni, macha Allah, maanaam soxla produit rek boo ñëwee fekk ko fi ak xeeti produit mu munti doon.
Waa Aïssa, wax nga dëgg. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñuy waajur, di sant aussi waa Gandiaye tamit, ndax ñun dëkkuñu fi, wut moo ñu fi indi. Man maa ngi tudd Omar Sow, dëkk Ndiédieng, jóge Dakar nag pour ñëw liggéey ci fii nii. Ba ma nekkee Dakar, mën naa la wax ne fa laa yaroo. Samay at yu néew laa fa dem, fa laa xam, ma nekkoon fa di fa liggéey. Xam nga nag, ñu bari buñ nekkee Dakar duñu sawar a génn Dakar pour dem ci àll bi. Man nag, ba ma fa ñefee ba Yàlla def gisuma fa sama bopp ni mu waree, n'empêche que gisoon naa fa sama bopp bu njëkk, mais ma am ay tolof tolof ba Yàlla def gisatuma fa sama bopp. Ma ne nag man il faut que ma génn Dakar. Ba may jógee Dakar di fi ñëw sax, amoon na samay xarit wala ñi ma bokkal ko ne woon nañ ma looy wuti àll ba, boo fa demee ndax di nga fa mën a kii. Ma ne leen fa laa juddoo, dinaa fa delluwaat, gëmaat sama bopp, taxawalaat leneen. Donc loolu moo ma poussé ma jógee Dakar ñëw fii ci Gandiaye. Yàlla def na ne ba ma fi ñëwee itam, cosmétique sax indiwu ma woon, jaay soow moo ma fi indi woon. Ba léegi maa ngi jaay soow bi. Ba ma fi ñëwee, ma defar fi sama taabul. Taabul bi dañ ma abaloon place bii ma toog, boromam daf ma ko abaloon, ma teg taabul ci kanamu place bi. Boromam di Aysatu Diouf, Seex Diouf di magam, moo doon sama xarit Dakar, moo ma fi indi. Ma daloon seen kër, ñu nekk ñu baax, ñu dalal ma, mu may ma ma teg sama taabul ci kanamu palaasam, ma fay jaay soow. Nekk naa fa 6 mois, mosuma jaay lu weecu 1500. Sama yu njëkk yi yëpp dafa metti. Jour ba ma waree takk sama bagage ñibbi Dakar, jour boobu la ma Yàlla wonalek ndéem si Yàlla Birama Samake. Mu ne ma, ma ne ko suba dama bëgg a ñibbi. Mu ne lu tax? Ma ne ko ah, boobu ba léegi góorgóorlu naa, ñefe naa, xaar naa ko daal, mais dafa mel ni dafa dëgër, ma dem jëliwaat doole daal. Mu ne ma bu fekkee bagage booy liggéeyee la, mun nga ñëw ma jox la. Birama Samake, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu nekk bu baax. Mu yëkkati bagage am jox ma. Ma ne ko yow jox nga ma sa bagage te xamoo ma. Mu ne ma man daal Yàlla laa jox, boo ma fayul fii dig ma fay fee. Tey mu ngi ci dëgg, noonu la ma ko waxee. Ma ne ko incha Allah. Mu jox ma. Loolu moo ma sukkaliwaat. Te ba ma fi ñëwee, fekk na kër gi ma dal ñu mu xatoon, xajuma fa woon.
Bëggoon nañ ma nekk fa, mais mënuma fa woon nekk. Ma doon fanaan fii si place bi. 6 mois yi ma la wax yëpp, fii laa ko doon fanaan ci place bi. Tey su ma yeboo ne la si néeg yi gën a baax Gandiaye laa yor. Te li ko waral mooy dama ko gëm.
Gëm sa bopp.
Donc ma commencé di liggéeyee noonu, ma dem ba am benn cosmétique bu ñu fiy jaay. Ma fi defaatee yeneen 6 mois, mu am fi benn cosmétique bu ñuy jaay, bagage bi bariwul. Mu wax ma ko, ma ne ko man place bi ma nekk nag moom ma ko. Ma wax ko borom place bi, mu ne ma jëndal nga def ci biir place bi, soo mënee jëndaale li nekk sama place tamit nga boole ko nga ciy liggéey. Nii la ma place bi ñëwee. Si laa dem ma calculer bagage boobu, bagage bi nekk 35 000, bagage bi nekk 35 000, 7000. Ma ñëw calculer li kii yoroon, mu nekk 18 000. Loolu laa déparé.
Nañ sa wax ni nga fee sa jaar-jaar ni mu méttee, génn sa kër rek daa métti, nga jóge fa dem na yaa ngi daan doole ko boo sañoon da ngay dem li nga bëgg nga li ngay uti boog nga am ko fa. Mu métti métti bu nga xamante ni dem nga bay fanaan ci place boo xam ne da ngay xëy nit ñi gis yaakaar ne kii kat mu nga jógee bërëb sàngam, fekk sa place nga nekkoon di ci dund ba 6 mois, dem ba bëgg a dem, Yàlla ñëwaat nga andiwaat fay nga ñëw ak doole daal, ñëw gëm gëm na yow fii da nga fee war a tekkee. Ba fi mu ne nii instant yi place bi maanaam looy wër ci Gandiaye, looy wër ci diw, jawtu ngay départ dem ba kaw, di nga ñëw ba fii nii nga gis ko fi, gis fi sax lu nga xamante ni yow yaakaar ko fi woon. Léegi yow dama bëggoon a xam ndax bi ngay ñëw fii nii pour affaire cosmétique bi, ndax yow mosoon ngaa xalaat ne di nga ba jaay soow bi bay dem di defi affaire cosmétique bi, ndax sa place bi dina mos a dem ba koy wax kuy jënd diw ñu ne dama place sama soow, ak jaar-jaar yi nga jaar ni mu méttee, découragé amoon na, nga demoon ba toogaa ba gëm sa bopp ba toog? Est-ce que ba ngay jógee sa dëkk yow ba nga fipp di ñëw xam nga lii moom moo la siy fekk?
Waa dëgg la Aïssa, soow bi bàyyiwuma ko sax ba léegi, bàyyiwuma ko, dama ko boole ak jaay cosmétique bi. Te boo gisee loolu yëpp am, dafa fekk ne boo muñee lu metti rek mun nga am dara. Ndaxte xam nga nga nekk ci béréb li toll ni 6 mois fi nga nekk foofu ngay fanaan te kenn xamu ko ci marché bi. Dama doon nekk ak waa marché bi ba guddi ba 22 heures, ñu ne nañ wàcc, ma wàcc comme ñëpp, ma ànd ak ñoom ba ci tali bi, ma jàdd mel ni kuy dem kër kenn ku ne jàddi, ñu jàmmase, ma tourné, ma dem kër gi nga xam ne ñoom ñoo ma fi dalal, ma sangu ba set, ma ñëw ubbi sama place, lal sama basan, wàccee sama moustiquaire. Loolu moom amoon naa ko fi, basan ak moustiquaire, ma lal ko tëdd. Su ma xëyee 6 heures, comme marché laay fanaan, damay teel a jóg, 6 heures dana fekk ma jóg, ma delluwaat kër ga, sangu, julli, daw ñëwaat xëy si. Xam nga loolu nga nekk ci pendant 6 mois nga koy muñ, séentu nga ne ëllëg bu neexee fekk na yow it def nga sa devoir quoi, sabablu nga.
Dara xëyul sotti tamit, dara mënut a neex.
Voilà, donc noonu la fa demee. Yàlla di ñu suturaal ba léegi nii. Dëgg la, soo gisee nga ne tey boo fi ñëwee am li nga soxla yëpp, bu ñu sañoon, dañu sañoon sax dina am lu ëpp lii, dinañ fi am lu ëpp lii, ndaxte waa dëkk bi tamit vraiment gëm nañ dëkk bi.
Na baax incha Allah.
Parce que buñ gëmul woon dëkk bi, boo fi defee lu mel nii, mun nañ la fi romb dem Kaolack jëndi ko fa. Kon donc suñ gëmee seen bopp, suñ gëmee dëkk bi ba def ñun ñu def fi lu mel nii, ñoom ñu ñëw wuyu si ñu rek, ñoom tamit jàpp nañ ci. Te ma leen di ñaaxaat, jarul kenn di génn dëkkam naan day dem ay Kaolack, Kaolack laa ko jëndee. Gis nga lu bari looloo ñu yàqal. Di tiitaroo Kaolack laa ko jëndee, lii Dakar ña lii la fay jar. Suqalil sa dëkk, suqalil sa gox. Sa gox bu avancé, yow miy génn di dem ay Dakar, bàyyi nga fi ay njaboot, bàyyi nga fi papa, bàyyi fi yaay, bàyyi fi mag ak rakk, te ñooñu ci li nekk ci dëkk bi la ñuy dundee. Kon donc jarul nit ki di génn di dem di tiitaroo ne lii man Kaolack laa ko jëndee, lii Dakar laa ko jëndee. Déedéet, gëmal sa bopp mu avancé rek, gëmal sa dëkk, sa dëkk avancé, loolu moo gën.
Loolu moom dama koy ñaax waa dëkk yëpp. Dëkk bii ma dëkk, dëkk bii ma nekk di fi liggéey Gandiaye, Njeejeen bee ma jógee, Dakar bee ma jógee, ku nekk fi nga nekk gëm fa. Soo fa gëmee rek di nga am. Te waa dëkk bi tamit gëm seen dëkk. Au lieu que sa genre gi ma tooñ la tuuti, xale yi jigéen yi en général dañuy ñëw fii, nga ne leen nii, ñu ne la lii Dakar nii la fay jar, lii Kaolack, man lii Kaolack laa ko jëndee, jëndeewu ma ko fii. Te loolu du ndam.
Du ndam.
Ndam bi mooy Kaolack am na ko, man sama dëkk am na ko. Loolu mooy ndam bi. Du ma génn di ñëw Kaolack di fa jënd lenn. Loolu mooy ndam bi. En fait, loolu nañ def, Yàlla di ñu suturaal ba ñu taxawal lu mel nii, di ñaan Yàlla mu yokk ko, may ko seen suñu yeneen morom ñi nga xam ne ñu ngi ko fiy essayé. Parce que loolu tamit mooy avantage bi. Su ma ko amul, keneen am ko rek, client yi dañ fiy mën a des. Waaw, loolu moo tax daal di ko ñaanal ñëpp ñu nekk ci marché bi.
Waaw, ñaan tamit Yàlla yokk ko ba mu nekk ay magasin, nga jël employé, nga jëlaale ma ci. Waa, léegi gis nga yow sa jaar-jaar ni mu méttee, xaddi woo, ndaxte nekk mun naa wax même boo newul taw tamit nekk góor ci kër wala nit koo xamante ni dañ la yaakaar dafa métti, nga nekk benn dëkk ñëpp naan diw liggéeyi na, te weer dee doo leen mën a yónnee li nga xamante ni yow sax maanaam mun nga leen yónnee sax yow te yow doo lekk, taxul nga xaaj, taxul nga découragé. Léegi yow lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo mun naa ne xaw ma dañoo xeeb seen koom-koomu dëkk, xaw ma ndax dañoo yàkkamti am, xaw ma dañ leen di gaawantu, xaw ma bañ ñoom jeunes yi yëpp léegi mun nañu koo ci wax daal mu ne tukki tukki dem extérieur, damay jël gaal bi dugg fii dem fii. Léegi ñu noonu lan nga leen di wax, ndax comme yow ni nga def ba investir fii nii, ñoom war nañ mën a xool exemple, jël ñoom tamit exemple boobu def par benn benn, ndax pour man niñ def ba denc seen 400 millions wala seen 300 millions ba di ko duggee ci biir gaal, moom bu ñu defee noonu nañ am lu ëpp loolu. Suma bu ñu jëlee ci yow exemple mi yow mi nga xamante ni daj nga fi lu nekk te kenn mësu koo xam, yow lan ngay wax nii?
Waaw Aïssa, li may njëkk a wax mooy fi nga laal loolu noonu la, taaw la, te xam nga ne taaw dafa am lu ko war lu bari, foog nga ñefe. Sa caméraman bi xam na ci dara. Donc jeunes yi nga xam ne dañuy tukki, xam nga boo déggee ci sama biir wax sànq ba ma lay wax, dama la ne ba ma nekkee Dakar di liggéey gisoon naa sama bopp. Mun naa la wax ne tukki tardel na Sénégalais yu bari, parce que dama doon liggéey di am xaalis, ma jël sama xel mi yëpp def ko ci tukki, ma jël sama xaalis, mun naa la wax presque 5 millions def naa ko ci tukki pour dem ci, mosuma bëgg jaar ci suuf nag, ci kaw, mais gis nga tukki ni mu tardelee Sénégalais yi. Boo jaaree ci géej gi, Yàlla mun na def nga yem ci, mais boo bëggee jaar ci kaw tamit, Sénégalais yi dañ lay triande, lekk sa xaalis te du mujj fenn. Loolu bokk na ci li ñu tardeel ñun. Donc gis nga ñi nga xam ne dañ fiy jóge naan dañuy dem ci géej gi di ci tukki, ñàkk a gëm sa bopp la. Dëgg la, metti na, ndax man am naa ci sama rakk ci semaine yi ñu génn, ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama caatu yaay, doon na tukki ci gaal yi, Yàlla moom ko fa. Waaw, te bari na ci réew mi, chaque jour soo xëyee nga dégg lu mel noonu. Man li ma mën a wax ci loolu rek mooy xale yi dañoo desee gëm seen bopp tamit. Yàlla nag mooy maye, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy maye Aïssa, mais xale yi dañoo desee gëm seen bopp tamit, parce que yow munoo nekk ci kër nga nekk xale, peut-être yow yaay caat wala nga nekk rakk wala sax nga nekk taaw, yow nga bëgg xëy xëy rek ne da ngay am. Parce que tey fii ku fi Yàlla woo bitim réew, di nga dem ci nii wala nga dem ci naa. Boo duggee ci gaal gi di nga dem, boo ci duggul di nga dem. Kon li la war mooy nga gëm sa bopp, wut sa liggéey, jàpp ci. Bés bu la Yàlla woowee foofu da nga dem, loolu kenn mënu ci dara. Mais nag munoo nekk ci koñ bi, nekk xale bu góor, nanguwoo jàng métier tamit, nanguwoo liggéey liggéey yu metti yi, ba pare nga gis sa morom boo xam ne Yàllaa ko warsagal, parce que Yàlla mooy joxe warsag. Yàlla warsagal ko, nga gis ko, nga ne lii war naa ko am, te nanguwoo liggéey. Te kumpa bi nekk Europe mooy pour ñun ñi fi nekk xale yi, boo fa yeggee da ngay buub rek, Ngay buub rek ñëwaat tekkee noonu. Europe nekkul ku dem rek tekki fa. Nit dem na fa tekki ñibbisi ci ay at yu néew. Nit dem na fa ba dee fa, mënu fi indi ñaar dërëm. Nit dem na fa lab fa, bëgg naa ñëw te mënul ñëw. Kon mbir mi du question dem naa Europe rek tekki naa. Donc gëm seen bopp bi mooy lan? Mooy nga nangoo liggéey, liggéey yi fi nekk. Tey bu nekkee da ngaa jàng, bu nekkee da ngaa nangoo jàng, li nga mérito, li la Yàlla jagleel, boo paree jàng di nga ko am. Boo nangoo nekk ci marché yi di jaay, di ambila, li la Yàlla jagleel di nga ko am. Léegi nag Yàlla bind na ci yow ne Aysa war ngaa dem Europe, jarul dugg gaal. War ngaa dem Europe, jarul dugg gaal. Boo waree dem, Yàlla di nga dem te fekk jaayoo sa bakkan. Parce que tamit dem wuti, mun nga wuti, mais joxe Yàllaa koy def. Kon yow nekkal sa dëkk, liggéey fi. Dëkk bi amul dara nag, amul dara. Fi nga jëm amul dara. Sakkanal rek moo fa ne. Ñi fa nekk am fa as tuut dañoo sakkanal rek. Boo fi nekkee nga sakkanal, Yàlla mun na la suturaal. Sama benn xarit daf ma ne, ba sama rakk bi génne àdduna, daf ma ne, daf ma woo, mu ne ma: "Omar, man de yaakaaruma Espagne gii ma nekk, yaakaaruma moom moo tax nit ñi di dugg gaal, di dugg ci géej gi, di fi dee de." Ma ne ko: "Ah, lu tax?" Mu ne ma: "Est-ce que Espagne yi du ñu ñaar? Man Espagne bii ma nekk, su ma gisoon ndox muy ñëw ba si sama oom yi, ñu ne ma da nga koy dugg génn ko pour dugg Espagne, du ma dugg ci ndox moomu." Mu ne ma: "Espagne gii ma nekk, su ma nekkoon, su ma gisoon ndox boo xam ne da ngay dugg ba si sa lupp yi fii pour nga traverser ko dugg Espagne, man du ma dugg. Man nag damaa xamul ndax Espagne bii ma nekk moom la gune yi di dawal di dee ci géej gi." Donc nga war a xam ne rek Espagne bi ñuy wax nii wala Europe bi yëpp amul fenn fu neex. Européen yi ñi fa nekk di fa liggéey, di fa am dara, lenn la liñ fi doon bañ nañ fay nangu, teg ci di sakkanal. Loolu kese la. Donc nag man li may wax xale yi mooy nañu nangoo liggéey fii nii. Gis nga liggéey yi ngay xeeb fii nii di ko bañ a def, soo ko nangoo liggéey nga muñ, li Yàlla tracé sa jëf dina ñëw. Mais nag munoo xëy nag ñëw dugg sama place, xool ko nii, xool ko nii, nga ne di nga ko am te nangu woo liggéey.
Dara yombul.
Munoo gis koo xamante ne ni sa morom la, mu ngi gaare benn oto, nga ne kii sama morom la, magante wuñu si ay at, lii war naa koo mën a am. Yow nangu woo liggéey fii nii, foog nga ne fee boo fa demee da nga fay buub nga am ko. Demeewul noonu. Ñu bari dinañ sànq seen bopp ci géej gi, te am am mbiru Yàlla la. Liggéey taxul sax Yàlla may la. Am am mbiru Yàlla la. Kon donc xale yi nañ gëm seen bopp, xam ne jaam bi daal, gannaaw bi nga nekkee jullit, liggéey moo la war. Boo liggéeyee nag, maye tamit Yàllaa ko yor. Su la maye, yow na nga liggéey rek am jom. Loolu daal laa am ci lu ma leen wax, nañu liggéey am jom. Yàlla mooy maye.
Waaw, am am sax de daa saxul fii tam, dara xëyul sotti, Yàlla mooy séddale. Ma bëggoon jeunes yi bàyyi ci xel bu baax, te bu ngeen jëlee référence ci Omar Sow mi nga xamante ni bu ngeen gisee bëtikam bi di ngeen xam ne kii gëm gëm boppam la, waaye tam am jom des ci dëkkam moom moo ko ko may. Ndax bu fekkoon ne mu ngi dajale li ngeen dajale ne ndax day dem tukki, Yàlla rek moo xam. Waaw, mun nga dem tukki, mun Yàlla mun na laa suturaal tamit nga am, Yàlla mun na laa suturaal tamit nga des fa, nga yebee say mbokk fitna, yebee képp ku la xam tam fitna, te du ko fi jar. Ndaxte fii koo fi gis mu dawal oto, bu la waxee jaajaam rek, yow nga bàyyi sa bopp. Fii dara dara yàkkamti. Jeunes yi ñoo war a am patience dëkk bi. Man na maa ngi lay sant di la gërëm, te tamit yàq naa sa temps bi ci dérangement bi suba teel bi ak saween yi ni moom ni ñu bëggee lekk, ma xañ la ndékki ñëw di la déranger. Waaye en tout cas tamit kontaan naa trop ci recevoir bi ñu recevoir fii sa place bi, ndax bu la neexoon tamit nga wax ne amoo jot bi wala leneen, ndax client yi lay yàq xam nañ ne ñi ko kuy jaay amul jot ma yow cosmétique bi, macha Allah. Léegi dama lay jox nga wax sa mot de la fin, comme ça ñu yem ci émission bi beneen.
Waaw Aïssa, di la jaajëfal, di jaajëfal sa caméra bi, caméraman bi, di leen wax ne xale yi daal nañ gëm seen bopp. Xale yi nañ gëm seen bopp. Ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng, nañ nangoo jàng. Nangu woo jàng, nangu woo liggéey te bëgg ne da ngay tedd, Danga dugal sa bopp foo xam ne doo génn rek, wala foo xam ne sa waajur duñ ci kontaan. Kon xale yi nañ nangoo liggéey. Loolu daal mooy li nga xamante ne nii moom maa ngi leen koy waxaat. Adduna nag dara xëyul neex, adduna lépp dafa metti. Boo yoroon lépp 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 dafay metti. Kon donc ku yor ak ku yorul yépp, adduna dafa metti rek, dara neexul ci àdduna. Donc ku jàpp ne tey lii su ma ko defee, su ma demee fee dinaa am, dinaa ñëw fii di def lii, nga jàpp ne loolu mooy neexal sa àdduna, yaa ngi nax sa bopp. Àdduna dara neexu si, parce que àdduna li tax dara neexu si, ñaar rek a fi am: liggéey ak jaamu Yàlla. Te ñaar yooyu benn neexu si. Donc daal loolu rek laa am si lu ma leen di wax. Beneen bi mooy di wax ne li ma def nii sama warugal la, parce que samay raq rek ñoo ciy dem ak samay moroom, te liñ fay wuti war nañ ko mën a amee fii. Imagineel ku commencé ci soow bu 1500, cosmétique ku ci commencé 35 000, ku ko ci commencé ba toll fii nii, su ma yeboo ne la lépp lu waay di sakku ci lii nii, oto de laa ci amagul, mais lépp lu ci doomu aadama di am, Yàlla suturaal na ma, ma am ko ci. Te nit dem na fii ba foofu ñëw, Yàlla mayu ko ci lim ci doon séentu yëpp. Kon donc kenn ku nekk loolu yell na ci yow. Donc na xale yi xam ne liggéey rek moo wóor. Beneen bi may wax mooy di sant ñi ma bokkal marché bi, ñi nga xam ne ñoo ma fi dalal, ma nekk ak ñoom boobu ba léegi, jàmm kese mooy am. Di leen sant bu baax, parce que xam naa ne su ma bëggee lim moom dafay yaatu. Am na si ñoo xamante ne maa ngi leen di gërëm, samay client lañ. Am na ñoo xam ne dëkkuñ ci biir dëkk bi, ci ginnaaw dëkk bi lañ dëkk. Te gis nga, nit du question kaay ma jox la xaalis rek mooy jàppale nit. Ay sa yow rek mun nga ñëw conseiller ma benn wax, ma benn wax boo xamante ne daf may amal njëriñ, jàppale nga ma. Du xaalis rek mooy jàppale nit. Am na ñoo xam ne ñu ngi may jàppale ci zaahir ak ci baatin bu baax a baax a baax. Te mënuma fàtte mukk ñi nga xamante ne ni ñoom laa fi nekkal. Am na koo xam ne sama nit la, muy Modou Diouf, jabaram di ku ma jàppale ci sama liggéey, parce que lu bari moom moo ma koy defaral. Di ci nuyu Yaasin, nga xam ne tuddee naa ko doom sax, muy fii ci dëkk bi, jabaru Mat la, Mat Diouf. Ñooñu seen kër laa daloon ba muy metti, moom jàppoon na si bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp. Am na koo xam ne nag dama koy nuyu, duma ko wax turam, mais dama koy wax xam nga, xam naa. Nekku fi nag, mu ngi Dakar, mais xam na, xam naa. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Xam naa ne moom it jëmb nañ ay projet yu bari, jàpp na si liggéey bi, xamante nañ bu baax. Te di la nuyuwaat sa ree yu neex yi. Xam naa ne say émission moom ñëpp bëgg nañ def ak yow émission, ak sa caméraman bi Cheikh Tidiane, nga xam ne moom it ay mbokk lañ, séeréer la mooy pël, mais ay mbokk lañ, ay mbokk lañ, parce que ñoom moom yaayam sama bajjan la. Yaayam bi ko jur xamul ko woon, mais ba rakkam ñëwee, nga xam ne ñoo bokk dëkk, moo ko ne ndax dangaa xam kii? Mu ne ko kii de bajjan la may wax. Mu ne ko kii bajjanam nga de, fekk na sama bajjan àqan la. Donc di nuyu waa dëkk bi yëpp, di leen ziar, di nuyu waa marché bi yëpp, di nuyu sama nit ñi, parce que bëgguma lim par benn tour. Su ma bëggee lim par benn tour rek, loolu jël na émission. Parce que fii moom ñëpp macha Allah.
Dëgg la, noonu la.
Di leen sant, di leen gërëm, di wax ne waa Gandiaye Bennoo, lii tamit liggéey bu rafet la, parce que tamit ku nekk rek fi nga mën a jaar ba xeex lii xew ci dëkk bi, jaar fa. Parce que ñëw fi wone ma, wone ne maay liggéey di kii, bari na ñu ko fiy def ci xale yi, mais su ngeen ci wonee benn ñaar, nit dina ko gis, xam ne ndekete mun na nekk. Kon donc yéen a ngi def seen liggéey, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale leen, Yàlla def mu dem ba nekk télévision bu mag boo xamante ne nii nit ñi dañuy ñëw ci plateau yi di toog di fa wax njëriñu dëkk bi. Te Ngeen gëm dëkk bi rek.
Ndax ma mën a changer caméraman sax.
Ngeen dem ngeen gëm dëkk bi. Aïssa, su ngeen gëmee dëkk bi rek baax na. Mais li ñu sonal rek mooy ñàkk gëm.
Waaw.
Dakar laa ko filmé, Dakar laa ko waxee, Kaolack laa ko, loolu yëpp ñàkk a gëm sa bopp la.
Ñàkk gëm sa bopp la, waaw.
Gëmal sa bopp rek, li Dakar am, Kaolack am ko, fexeel sa dëkk am ko rek. Donc maa leen di remercier, di nuyu waa garab ga fale, sama gars yi, di leen ziar bu baax, ñoom Pape. Waaw, bugguma lim tur. Jërëjëf.
Ok, kontaan naa si yow. Dama lay dolli ci li nga wax rek ni nit ñi la jàppale. Sama producteur Thierno Loum loolu la may wax, am nit moo am nit ñi moo ëpp am xaalis, ndax xaalis dafay jeex te boo amee nit ñi mën nañu wax ne am nga lépp. Waa damay jeexal émission bi kon ni ma leen ko waxee woon ci commencement ba. Cosmétique Omar Sow, marché Gandiaye la nekk. Bu ngeen fi ñëwee fekk ko fi, lépp lu ngeen bëgg, qu'importe la crème laa wax, wala ay gamme pour bébé, ay effet toilette, lépp lépp loo soxla boo ñëwee fekk ko fi, ay parfum de chambre, bàyyiwul dara dara dara. Waaw, lu ngeen ñëw rek ci boote jigéen ak góor yëpp, diw góor rek lépp lay jaay. Boo ñëwee ngeen fekk ko fi. Omar, dama lay bàyyi nga rappelé ma sa numéro téléphone, comme ça ku ko soxla boo ñëwee bu la woowee jot ci numéro boobu.
Waaw, sama numéro, balaa ma koy rappeler, dama fàtte wax li ma tax ma dugg ci cosmétique. Parce que fii dëkk séeréer la ak dëkk yi ko wër yëpp, te xam nga séeréer ñi rafet bariwuñu, ñi xees tamit bariwuñu. Ma xool xool nan laa leen war a jàppalee. Ma ne ñii foog ma wut daal produit boo xam ne dina leen taaral. Waaw, sama kal yooyu mooy séeréer yi ñoo ma poussé ma def cosmétique. Ginnaaw ba ma leen wutalee lekk, ñu lekk ba suur, ma wutal leen ay diw ndax ñu mën a taaru tuuti. Ndax xam nga séeréer bu taaru bariwul.
Comme man rek, man sama bopp garaaw.
Waaw, di wax ne sama numéro di 76 731 62 61, 731 62 61. Lépp loo xam ne bëgg nga ko rek, boo ñëwee dinañ ci taxaw, dinañ la accueillir ni mu waree, te seen bànneex rek moo ñu tax a jóg. Waa Gandiaye ak li ko wër.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ok, dégg ngeen ko, dégg ngeen numéro bi. Ko yéen daal bu leen ko kenn nettali, woo leen ko mbaa ngeen ñëw fi visiter seen bopp, ngeen kontaan, gis li ngeen bëgg, jënd ko, ndax fii cosmétique Omar Sow tout est nice. Waaw, di leen fàttam lim leen wax, yéen jeunes yi, gëm leen seen bopp. Bye bye, beneen yoon.